De délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.
Woon lii xiif nañu, mar nañu, rafle nañu, sonn nañu, nañu dimbale, sonn nañu. Lii moo taxoon ñu naan Macky Sall baaxul, ñu jëlee ko fi. Ah, xale yi xeex ba indi ñu ko fi moom nattal mag ñi tal lu ñu lekk ak lu ñu naan. Bourse familiale yi dem na, plan Sésame amatul, nit ñaa ngi taxawaalu, kenn amul lool lekk. Lii lan la? Ñu jàpp nit ñi rek di tëj ci kaso yi pour lan? Nañ bàyyi xale yi génn. Ndax
Est-ce que du jamonoy jubbanti bi ñu toll moo tax?
Ma ne jubbanti jubbanti ko koy def da nga koy njëkk sa bopp. Buñ ñu rey ñun, lii xaaruñu ko woon, dañoo sonn, dee nañu, tàyyi nañu. Xale yu ndaw yi ñu jàpp leen tëj leen nii pour lan? Yaakaaru xale yëpp tas na. Ah, ku juróon sa doom tey déggalu la, koo wax ñu ne nguur gu bees gi la ñuy jàppale, jàppale leen ba ñegg si fii. Ah, ñu wëlbati ko waat jàpp suñu doom yi di leen tëj.
Mais ndax xale yi tamit dañ leen war a bàyyi rek ñuy wax lu leen neex?
Déedéet, fii kenn waxul lu la neex. Luñ fi waxoon rek dañ ko waxaat, dañoo fekkoon ñu wax ko, ñu waxaat ko lu ko raw. Fii wax waxe dog moom moo fi am nag. Xanaa kay dadi kumba am ndey, kumba amul ndey, waaye luñ fi wax tey am na ñu ko waxoon bu njëkk te teewul ñoo ngi dox seeni soxla. En tant que président de la république nga saaga ko ndey di dox sa soxla, mi ngi fii ci dëkk bi te nit ñi wax ñu. Abdou Nguer lu mu wax ak ay moromam. Ah, tribunal bi heure boo ñëwee mi ngi fees dell ak nit. Nañ bàyyi nit ñi, tëj bii moo taxoon ñu jëlee fi Macky Sall. Nañ bàyyi nit ñi, ñun amatuñu lu ñu lekk, amatuñu lu ñu naan, amatuñu lu ñu faje suñuy soxla.
Lu jëm ci xaalis bi nga xamante si moo di fond Covid 19 bi, ñu gis ni que tamit ñu ko doon joxe tey jii nag, lu bëri ci ay nit ñu ngi fi, lu ci mel ni ay communicateurs traditionnels, lu ci mel ni Abdou Aziz Mbaye, ñoom Tange Tandian, Baba Amdi ak ñu yëngatu ci wàllum santé, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ci xaalisu Covid 19.
Ma ne bu dee xaalis Covid 19 la ñuy toppatoo, bu ñu jaboo yokk kaso yi mu gën a yaatu, ndax lii def nañ koy masque, lii def nañ ko ceeb, lii def nañ ko diwlin, lekk nañ ko, rees na. Nan nu may jàmm te wut leneen.
Waratuñ ci wax.
Lu ana wax jaati? Lu nu lekk ba mu rees.
Askan wi lañ luubal.
Camion ceeb yi ñu daan jël di leen ñuy rang, ñii nga jëm Tamba, ñii jëm Gossas, ñii jëm Njaareem, ñii jëm Touba, ñu koy jox nit ñi. Masque yi koo gis yaa ngi yor juróom max sa poos sa jënduloo ko. Kon kan mën ko joxoon ku du état bi ak eau de Javel yi? Man demoon naa ba am Ma ne million du dara, tur wi rek a fi ne.
Millions lañ leen joxoon, ñu joxe ay
Am milliard am jàmm ko gën. Kii ñu fal dañ ko faloon pour ñu am jàmm, ñun ndey ñu mën a tëdd nelaw, waaye lekkatuñu, naanatuñu. Suba goo xëy yaa ngi jàppante ci tribunal, loo war a def dépense nga dema ko ci tribunal yi. Man lu may Ma Covid lan?
Xaalis Covid bi.
Man du ma jot naa ci ceeb bi kay. Ah.
Waaw, non, yaay booy, yow boo gisee ñooñu ñi nga xam ne lañu woo, nekkul ne ay ceeb ak diwlin, mais ñi nga xam ne dañoo yor ay organisation wala ay association, jox leen ay
Mani Mani yëf yi kumba am ndey la, kumba amul ndey.
Séddale bi jaarul.
Séddale bi jaar na yoon, nañu bàyyi nit ñi te liggéey, nañu yokk liñ fi fekkoon moo gën nag. Yëf yi kan mi ngi bëgg a wàññeeku.
Kon ku luubal dañ la war a bàyyi.
Luubal fii kan moo luubal? Ak koo jàpp ci loxoom mu luubal.
Ah, lu tax ñu woo leen fii?
Ah, li tax ñu woo leen fi, xam ne dañ leen ëpp doole.
Waaye mais li ci mel ni Baba Amdi bañ ko woowee.
Kuy Baba Amdi?
112 millions, mais 30 millions la justifié, c'est justifié wu ko.
Waaye yow kii dëkk Géejawaay, kii dëkk Géejawaay ñaata lañ waxoon la jël?
Aliou Sall.
Déedéet, ka ca des Lat Diop ba ci ñaata la mujje? Ah, ay milliards lañ waxoon ba ci ay 15 millions. Ah, ñun lii taxu ñoo jóg. Doom feebar nañu, suñu xol yaa ngi metti, bu ñu xëyee duñu lekk, duñu naan, di rang ci tribunal bi di dem ko ñëw. Nañu bàyyi nit ñi te ñoom yaakaar leen fi tegoon, ñu toppatoo yaakaar ji nit ñi jóge fi. Koo gis muy dox tey mi nga ànd ak jàngoro. Ñun dañoo bëgg a faju, ñun maire yi. Bourse familiale bi ñu delloo sil ñu ko, social bi dellu si si réew mi. Lii moo fi manqué.
Léegi yéen lan moo tax ngeen bëgg ne affaire bi jaay doole la, te premier ministre Ousmane Sonko nee na musul jàppalu kenn?
Ah, man de gis naa man ko képp ku bokk ci Pastef moom jàpp ñu la. Man de gisuma xale yi ñi doon tàccoog ñu doon fecc, gisuma ko ñu ko jàppagum de. Ñi doon toog di wax rek la ñuy jàpp nii ak ñiy tëkku. Ñi ñuy tëkku Farba Ngom fuñ ko tëkkoo woon du Fuuta, yanu ko ñëw ni ko ràpp ci kaso bi. Man mii sax bu ma demee tey est-ce que duñ ma jël si? Ah donc maa ngi nii de, dénk naa leen sama bopp de.
À ce qui paraît, depuis juillet 2024, bourse familiale yi kenn fayeetu.
Aye pour benn bi fi desoon Macky Sall bàyyi ko fi daal, jot nañ ko, waaye jotutuñu leneen.
Ba Diomaye ñëwee ba tey fayeetu.
Aye.
Réew mi amul xaalis.
Ah.
Réew mi amul xaalis.
Tey réew mi lan si war a soppi tey pour koy soppi?
Réew mi toppatoo mbay mi, toppatoo mag ñi, toppatoo xale yi ñu am liggéey, dégg nga, ñu may nit ñi jàmm, nit ñi am jàmm. Suñu amul dara tam nañ am jàmm.
Waaye ndax dina yomb ak réew mi niñ ko fekkee nii?
Réew mi noonu ko fekk. Waaw booy xoolal bu ma tëj.